Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki biir réew mi ak biti réew, noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di ziyaara comme ni mu yelle ak fu ngeen mën a nekk ci ronu jant bi. Kàddu yi nuy yëkkati dañ koy dolli rekk ci yi jógagum, te mooy ay mbokki tiijaan xaasatan, ay mbokki jullit amatan yu ñu dëkkee tooñ, dëkke leen attaqué, dëkke saaga seen ngëm, dëkkee xas seeni kilifa. Tooñ yooya dem ba àgg fof mënatuñu ko continuer di muñ, te xam ni mën nañ koo saafara, te bokk ca nañ koy saafara. Plan A ni réew miy doxe, bu kenn saafaraal sa bopp te yoon ne fi, ñu dem ci yoon. Bi coow li àggee ci loxo yi àttekat bi, ñi dëkke woon tooñ yi ñu jëli leen teg ci bërëb, war noo àtte moom tooñkat bi ak ñi muy tooñ. Ci bisu àtte ba, ñoom tooñkat yi ñu fees fa dell, tooñkat bi génn ak tëmbër laayenam ak desu fanaanu kaayam, ñuy yuuxoo ak a tudd yàlla ak a tàccu, ñu boolewaale ca yuuxoo ya di yuuxu di nu xas, di yuuxu di nu saaga, di yuuxu di ŋàññi sunu ngëm-ngëm, sunu pas-pas. Loolu ci biir saal ba. Ci biti ñu am caay-caay gu toll ne, te loolu yàggee nañ ko, buñ lay xas ci làmmiñ, ci xalima, foofa la seen doole toll gum rek. Waaye bu ñu amee doole tër la, rendi la, kenn waxatu ko. Noonu lañ leen yare, loolu lañ leen jàngal, loolu lañ pratiquer ci réew yi ngeen dégg ñu taal fa lépp. Keroog ci biti tribunal bi, ci cour bi ba ca mbedd ma, saaga yi, attaqué gi, am na ci sax vidéo yi yu ngeen gis ñuy taasu naan sunna ca kaw, bidaa ci suuf. Te lam tuddee bidaa moom kuréel gii mooy ñii ma la wax liñ tënk seen jaamu yàlla, yaakaar buñ dajeek yàlla présenté ko loolu, waaye di ñaan yàlla sax dee ci loolu. Loolu lañ tuddee bidaa ni ci suuf. Nga dégg sax ñooñ ci suuf gi dañ koo xeeb, pour ñoom rafet na. Lu gën a ñaaw lañ cay teg, rus naa koo nettali. Gis ngeen vidéo yi, buñ ne sunna ca kaw, te sunna mooy liñ jàpp ñoom ba ne ca nee na ñoo yeeyaay, loolaay sunna. Loola nag lañ ne na ne ca kaw. Ñun liñ jàpp ak suñuy kilifay diine, ñu jur leen ci ñoom ñooñu, ñoom ñooñu naan bidaa ci suuf. Koo ci xool papaam bañ koy may yaayam, lii mu tuddee bidaa tey ci loolu lañ sukkandiku may ndeyam baayam. Loola ñu jàpp ni ku ci dee dem sawara.
Ci lañ fas seen sëyi ndey yi. Nga dégg ci ñuy saaga loolu. Am ci ñu taxaw ci kanamu écran bi naan fii ñoo leen fi ëpp. Ba ñennat ci jàngalekat yi, ñennat ci boroom xam-xam yi ak xam liñ xam, dañ leen doon sauvegarder, dañ leen doon làq ci ruq ngir bañ agresseurs yi gaañ leen. Ndax yow li nga ciy sóor, ndax xëy na am na ci kok yéen a dëkk, am na ci kok yaag magam yéen a bokk daayira, am na ci kok yaag baayam yéen a bokk malaan mi. Yooyu ngay sóor, ñoom sóoruñ ko. Nga gis fa ay xar kanam yoo xam ni da lay wóor ni ñii seen origine du aada yi réew mi, dëkkuñu fi. Ñooñu ñi réew mi gëm ak niñ leen fonkee ak ku leen di laalit bant bu gudd nga leen di laale, ñoom amuñu ngëm-ngëm boobu de, ndax dëkkuñu ci réew mi, xamuñu fi réew mi teg ñooñu. Ñooñu lañ àndal ñuy groupe pare pour lii ñu nekk nun ak suñuy kilifay diine ñu maasale ko. Menace boobu nag laa ni ku tàppet ba ni naa toog ñu dal ci sama kaw, toogal. Waaye ku gis ni, ku jàpp ni ñii ñi ñuy jéem a song ak a attaqué, ñooñu ñii doyuñ leen am xëy. Aljuma jii di ñëw, le 8 décembre, incha Allah, atekat bi woowaat nu, ñun ñi ñu tooñ ak ñoom ñiy tooñ, ñu war fa dem taxaw, ñoŋal, sàmm, rawale sunu pas-pas, waaye ak setal deru kilifay diine yi ñu dëkk di ŋàññi. Loolu nag tooguma fi naan ñi ngi leen di woog, na ngeen ñëw ak na ngeen teel a ñëw ak na ngeen naaje. Man li ma bëggoon a wax lii la, lii moo xew. Léegi nag ku gis ni mën ngaa toog, toogal, loolu la la sa xaal may, am nga ci droit. Ku gis ni itam lii du lu ñuy toog, loolu la sa xaal may. Man musuma jam sama tànk bi tribunal, musuma jam sama tànk tribunal, te musuma ko ñaan Yàlla. Waaye insha Allahu rabbi, aljuma jii di ñëw, bu dee tijaan bu fa dem dee, aljuma ca ngoon ja lañ may def ci bàmmeel. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
محمد رسول الله عليه السلام.